Man dama ne Alaaji Malick, li ma wax ci moom tey laa ko gën a wax, moo tax du ma ko waxaat. Sëriñ Babacar Sy, li ma wax ci moom, c'est une vérité historique, te du ma ko waxaat. Mais loolu juuyewul ak li ma wax Sëriñ Touba. Sëriñ Touba, kuñ ko tëkkaleel ndax nañ la. Maa ko waxoon, maa ko waxaat, et j'y crois, et je n'ai pas commencé aujourd'hui. Depuis 79 maa ngi koy bind. Xam nga kuy bind de journal di ko jaay, ñu di ko jënd, la ngay wax na bokk te plus tijaan que moi, tu meurs, tu meurs. Man day tijaan, bàyyi tijaan, maam tijaan, may joxe tariixa tijaan, samp ay muqaddam. Mais loolu dafa tere nga wax, nga reconnaître Yàlla defal Sëñ Tuba. Boo ko reconnaître, malhonnêteté la. Ji nga réew mi, ils ont un problème quelquefois de dichotomie. Dañoo bëgg, xam nga, bëgg réew mi ak bëgg occupant bi ñu esclavagisé, colonisé ñu, xam nga dafa juyoo. Kon su fekkee ne l'occupant dafa bañ Sëñ Touba, ñun ñu di ko bañ le, kon ñun occupant bi ñoo bokk àtte idéologiquement parlant, n'est-ce pas? Oui ou non? Maanaam contre Sëñ Touba, mais contre yonent bi la, contre l'islam la. Man de gëm naa personnellement ilimaan ja ca Makka, xëy na xamul Sëñ Touba, mais xam na ca dara, ndax ñoom ñu ngi teral ku tudd Xaadim, moo xam Xaadimul Xaadim, xëy na loolu rek mën na koo sowe. Waaye kooku bu ko wóoroon ne bañ na Sëñ Touba, billaahi bu dee safara la jëm. Ilimaani Makka laa wax de.